Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ami ay fidèle internet Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di kontaan comme nekk saa su nekk bu ñu jàkkaarloo ak yéen, comme ni ñu leen koy defaree, di leen wëral ndaanaan yi, waaye tamit di leen wëral borom xam-xam yi, di waxtaan ak ñoom. Tey nag ma indi leen koo xamante ni si foog naa kenn dootu ko laajte fii ci Sénégal, rawatina nag suñuy écran, ndax saa yoo xamante ni si bëgg nañu waxtaan wu neex rek wala ñu bëgg waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di société bi, sama xel day dem ci moom, macha Allah, ci xam-xam bu sell bi, waaye tamit heure bu waxee Sénégal yi déglu ko, muy ki nga xamante ni moom moo di Yaa Seyda Absa Fall. Moom nag mu nekk fi nga xamante ni moom moo di Sen TV, dafa def liggéey bu am solo ba tax Sénégal yëpp di ko bàyyi xel. Ma bàyyi ko rek mu nuyoo mbokk internet yi laataa ñu xuus ci waxtaan wi. Yaa Seyda, nuyu naa la, nuyoo la mbokk internet Dakar Plus.
Waa, fay naa la bu baax, soxna Fatima. Ñu gën ko xam ci Faa, sama sœur, sama xarit.
Dëgg la.
Maa ngi lay nuyu bu baax, ñu yàgg lool nag, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal site bi aussi, Dakar Plus, Yàlla nekk ay chaîne yu bare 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 bare.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal bu baax, di nuyu sama frère nag, sama xarit moom tam Ibrahima, nga xam ni ku yaru la. Di leen ñaanal bu baax, di nuyu mbokk internet yi nga xam ñoom it ñi ngi seetaan, ñoo nga xam ñooy partagé, ñooy aimé, ñooy commentaire, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bége bu baax.
Amuñu seen fay, topp gi ñuy topp rek dafa doon loo xamante ni lu kii la, lu neex la ci xol.
Dëgg la.
Yaa Seyda, sañse nga nag. Boobu ba léegi maa ngi wax sañse bi, mais il faut ma jàllale ko pour mbokk internet di gën cee bàyyi xel.
Waaw, man nag dañ maa war a waar de, dañ maa bëgg àddina nag de. Xam nga Yàlla dafa wax ne wabtaxi fiimaa aataaka Allahu daaral axira.
Macha Allah.
Waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya. Gannaaw boo jaamoo Yàlla ba pare nag, sa cër ci àddina bu ko bàyyi, bu ko fàtte.
D'accord.
Te damay wax nit boo respecté wul sa bopp, kenn du la respecté.
Dëgg la.
Donc loolu rek la. Bëgg nañu lu rafet, bëgg nañu lu baax, bëgg nañu lu lew, bëgg nañu suñu bopp. Xam nga àddina bi dafa bëri stress.
Dëgg la, bilaay.
Àddina dafa bëri coono, bëri naqar. Te yaakaar naa ñun jigéen boo xëyee sax sangu, jël sa mbubb mu rafet daal di koy sol, yëg ni yow mii sol nga lu rafet, jigéen nga, sa xol day sedd. Loolu rek la.
Macha Allah, am na solo. Alors Yaa Seyda, ñu xuus rek tuuti ci waxtaan bi, ndax xam naa ne waxtu bi sax dañoo kii. Mais Yaa Seyda, dañu gis ni que à part télé bi da nga yor li nga xamante ne moom moo di daara. Ñu bëgg rek nga ñëw ñu tuuti ci daara ji ak ni muy doxee.
Waaw, daara de damay wax ni liggéey bu ñu Yàlla jox, mission la. Du suñu njàmbaarte, du suñu dara. Mais Yàlla moom moo ñu jox mission bi, dénk ñu ko. Dénk ñu liggéey, ñu war a liggéey ci alquran. Nga jàngal leen xale yi alquran, yar leen ci. Ñoo xam ne ay julit lañu, ay doomu julit lañu. Et puis Yàlla def ko suñu xol aussi, ñu bëgg ko. Xam nga nekk xale yombut. Benn xale rek nga nekk ak moom yombul, waxuma la ak tubaar fakàlla, macha Allah. Ak li nekk ci xale yëpp, stress beeg. Tubaar fakàlla, tubaar fakàlla. Loolu mission la boo xam ni Yàlla dala koy jox ba pare may la xol bu yaatu boo xam ni di nga mën a nekk ak xale yi. Remplacer seen yaay, remplacer seen baay, remplacer environnement bi nga xam ni moom lañ doon dund. Xam nga loolu yombut. Mais nag ndimbal la boo xam ne Yàlla dala koy defar rek. Ñu am ci amour nag, mu nekk loo xam ne aussi suñu liggéey la, ñu bëgg di jàngale alquran, di bëgg di participer ci suñu dëkk ñu Sénégal, ci ndaw ñi, def ci ñoom jom, def ci ñoom jikko, def ci ñoom bëgg Yàlla, bëgg yonent ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bëgg def ci ñoom bëgg alquran, def ci ñoom nag ñu bëgg seen bopp, fonk seen bopp, xam ne ñoom it ëllëg war nañoo mën a nekk lu nekk ci réew mi. Te loolu ci daara jooju lañu Yàlla nattoo pour ñu mën koo def.
Macha Allah, am na solo. Alors li nga xamante ni moom moo di intégration ci daara ji, yan critère ngay am pour nga mën a dugg si daara ji?
À part âge bi nga xam moom la ñuy soxla, yeneen information yi boo wootee ci numéro bi dinañ la ko jox.
D'accord.
Waaw.
Âge bi ci lan lay toll?
Mën nañ commencer 6 ans. Am na dañuy jël sax 5 ans. Précoce, ndax xale bi nga jël moment boobu, gis nañ ci expérience ni jàng mën na gaaw, mu gaaw mokkal alquran ci at yu ndaw. Jàng lépp loo xam ni war na koo mën a jàng. Waaw, ba pare yaa koy yar ci ni nga xam ni noonu nga ko bëggee par rapport ak koo xam ni dafa dem ba màgg yor ay jikkoom, ñu andil la ko, mu andil ay problème yu bari ci daara ji. Dañ koo dund. Donc expérience bi ñu ci am moo tax dañoo gën a taamu léegi 5 ans, 6 ans, ñu jëm ak moom kaw, waaw.
D'accord. Alors am na solo, mais maanaam critères yi comme bokk na ci góor kese ngeen di jër wala jigéen kese wala yëpp ngay ñëpp?
Dañuy jël góor, dañuy jël jigéen.
D'accord, ñëpp ngeen di jàng.
Dañuy jàngal góor, dañuy jàngal jigéen.
D'accord.
Waaw.
Naka la jàng bi di demee? Xale, xam nga yor xale tamit benn instant yombul.
Waaw, yombut.
Surtout boo xamante ni si innocent la, xamul dara.
Dëgg la. Li ngay njëkk a def mooy am yërmande ci moom.
D'accord.
Xam ne ki ñu lay indil, dama koy wax suñu formation yi ñuy defal ñi nga xam ñoom la ñu seqal liggéey bi, ma leen di wax ni leen ñun hôpital la ñu yor, daara comme hôpital.
Macha Allah.
Hôpital nag day recevoir malade bu ne. Di nga recevoir malade boo xam day wàccu, mën naa wàcc sax ci sa kaw, mën na tuur ndox ci sa kaw, mën na yaramam dina tàng. Malade lañ la indil. Mu des nag yow mi nga xam ni yaay ki ñu fiy fekk, ban taxawaay ngay taxaw pour mën a faj ci te doo ko lor. Yenn saa yi nga am malade boo xam day naqari deret, dalay wax lu la naqari, mën naa dem sax ba saaga la. Mitit pourtant mën na jàpp nit ba xelam dem, mu wax la sax loo xam ni warula koo wax. Mu des yow nga xam yow capable nga pour mën koo teggi li nga xam moom moo nekk ci moom. Loolu laay wax jàngalekat yi pour wan leen li ñu yor ni yombut. Yombut.
Yombul, dëgg la.
Li ci gën a njëkk nag mooy nga am yërmande. Ba pare bëgg leen, bëgg li ngay def. Dina tax lépp luy ñëw rek yow da nga koy recevoir.
Koy recevoir.
Parce que da nga xam ne lii ak liggéey bi moom moo ànd.
Ok, d'accord. Waaw. Macha Allah, am na solo. Ana yan problème ngeen di jànkonte? Parce que tamit du ñàkk ay problème yoo xamante ne di ngeen ko dund ci biir daara ji.
Bi ci njëkk mooy parfois nga dajeeg parent boo xam ne xamul li muy def.
Li muy def, d'accord.
Xamul li muy def mooy dégg na daara, gis na xale yi di jàngal Alxuraan mu neex. Mais xamul dëgg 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 Valeur alxuraan.
dëgg dëgg alxuraan.
Xamul dëgg dëgg valeur sëriñu daara ak daara. Jàppale jàpp ni daara mooy biir néegam. Xam nga daara yamul ak kër. Daara dañuy indi pour defar sa ruux, defar say jikko, defaraale sa yaram, defar sa lépp.
Defar sa lépp, macha Allah.
Donc muñ bi nga xam ne parfois waajur war na koo war a mën a muñ ba am li mu bëgg ci doomam. Yenn saa yi doo dajeeg parent bu mel noonu. Yenn saa yi mën ngaa dajeeg parent boo xam day ñëw ne la yaxam laa la laaj. Kooku niveau foofu la toll. Problème yi bëri na ci daara yi ñuy jànkoonteel. Mais ala kulli xaal li ñu koy dimbali ko mooy li Yàlla wax ci alquran: istainu bi sabri wa salaa, mu dimbali koo leen ci muñ ak julli. Loolu moo ñuy dimbali ci problème yu bëri yoo xam ne donc parfois nga xëy siburu ñëw siburu.
Siburu waay.
Xam nga xale dañuy nekk ay famille la ñuy nekk. Donte dañu leen a defar, organiser leen ba nga xam ne ku nekk ak say chambre yooyu. Mais parfois benn xale siburu wàll ñëpp.
Wàll ñëpp siburu.
Waaw, léegi ñoom ñëpp ngay dundandoo ak ñoom loolu. Parfois da ngay dem ba yow sax yow da ngay feebar ànd ak ñoom. Waaw, da ngay feebar ànd ak ñoom parfois. Loolu moom muy li may gën a kii ci daara. Bu ñu xale yi siburoo, ñëpp siburoondoo, ngay nekk di faj. Kii wàcc fii, kii fii, kii ñëw ne la yaay sama yaram tàng na, te ñoom ñëpp ci sa kaw la ñuy tëdd. Après yow da ngay dem ba yow dañ lay contaminé, yow da ngay feebar. Donc loolu daal man daal moment bi xale yi di feebaree, boobu loolu rek mooy sama problème ci daara. Mais lu dul loolu moom amul problème.
Benn problème, d'accord. Alors aide yi nga xamante ni souvent dañ koy dégg muy jóge ci état bi jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jàngalekatu daara yi, est-ce que yooyu yaa ngi ciy bénéficier?
Non, franchement man awma loolu.
Amoo ci.
Awma. Man dama nekk jàngalekat bu tayal. Man su ma xësee ba dugg ca daara ja, ni ma koy waxee, ba toog, xale yi wër ma, ñoom ñëpp nekk ci santé, magasin bi am ceeb, dund gi am, donc ñuy jàngale alxuraan ji di riir. Man dama tayal, du dara de. Pour dama tayal jóg di dem di kii, dama koo tayal.
Dem di def démarche yi pour nga am ci.
Barke alxuraan dama koo tayal. Man daal dinaa fexe ba bu weer deewee dinaa kët kët lijjanti ci moyen yi ñu jox, yi nga xam ne Yàlla jox nañu ko, jaarale ko ci ay nit yu bëgg alxuraan, ay soppe, ay ñoo xam dañuy jékki-jékki sax duñ la xam, ne la am lii defal ma ko ci daara ji. Moom loolu moom dinaa fexe ba mu dem ci daara ji. Moo tax ma naan ñaari xaalis laay recevoir. Yenn saa yi nga dékku la ni yónnee naa la nangam, dama la naan pour lan la? Ndax pour sañse la. Bu dee pour sañse la, ma après ma dem jëndee ko sañse, sol ko. Dama bëgg nag sañse ba rafet, toog di jàngale alxuraan, cuuraay li ji xeeñ, ataaya ji di jolle, alxuraan ji di liir, loolu di riir ci daara ji, loolu dama ko bëgg. Boo ma nee pour sañse la, ma dem jëndee ko pour sañse. Boo ma nee pour daara ji, numéro Ibrahima laa la jox, Ibrahima magasin moo yor wàllu ceeb beeg yooyu. Waaw, ñangeen la. Waaw, boo jëlee numéro Ibrahima, nga yónni ko xaalis boobu, après moom moo koy jël def ko ci otoom, indi ko ci daara ji. Donc loolu la. Am nañu ay jullit yu baax yoo xam ni ñoom dañuy jàpp ci daara ji te Yàlla rek tax, duñu bëgg sax ku tudd seen tur. Wala ñu ñëw ci daara ji pare na ay xale. Ne la jël naa nombre de xale yoo xam ne maa am na ci yoo xam ne États-Unis la ñu nekk. Faa ba billaahi musuma leen a teg bët. Musuma leen teg bët. Ñuy fayal ay xale yoo xam ne dem nañ ba bay waaj a mokkal Alxuraan. Ñoo xam ne ñenn ñi sax ay jirim lañu. Te duñu bëgg benn yoon nga tudd seen tur. Mais quant à ay aide yu jógee ay dëkk ak ay yii, non, wallaahi oo ma ko.
D'accord. Alors fan la daara ji nekk?
Sébikotane la ñu nekk.
Seetaan pour bëgg faa ñëw.
Sébikotane la daara ji nekk. Waaw, Sébikotane la ñu nekk.
En tout cas boo ñëwee Sébikotane, boo wootee ci numéro yi rek, danañ la orienté nga ñëw ci daara ji.
Numéro bi xam naa dinañ ko def ci baaxu écran bi pour ñi nga xamante ni si bëgg nañu woote, bu ñu seetaanee rek.
D'accord.
Ñu jaar ci.
Amul benn problème.
Incha Allah. D'accord. Alors ñu dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di wàllu sëy beeg yooyu noonu, parce que tamit duñu jàkkaarloo yow te waxtaane Loolu day am solo, macha Allah.
wuñ loolu nag. Waaw.
Alors lan moo war a nekk comportement jigéen bi nga xamante ni si dafa am borom kër ak borom këram?
Waaw, mooy mu nekk koo xamante nii day xool li borom këram bëgg mu ne ci. Topp ci ay waawam, dox ci ay ndigalam, daw ci safa ak marwaam. Dégg ndigal, nekk koo xam ni dina incarné loo xamante ni nii tey ku ko gis dina ko respecté. Borom këram it bu koy gis di ko gën a naw ci loolu, c'est très important. Nit ki nga xam dañ ko takk, ngay fexe ba sa borom kër ngay marqué say point ci moom. Nga xam ne bu la gisee da lay nawloo, da lay bëgg te da lay respecté, parce que day xam ne yow fi nga war a nekk rek yow yaa nga fa. Melokaan la ci jigéen bi nga xam ne dafa am borom kër ci tënk.
D'accord. Alors jonge bu ñu ko waxee, nan jigéen gi nan la war a mën a jongee ci borom këram ba nga xamante ne si bu ko gisee rek yëg boppam ba nga xamante ne si rek?
C'est que xam nga baatu jonge dañ koo yàq fa, parce que parfois dañuy jël jigéen boo xam ne nañ ma baal la ñuy jàngale, dañu xaw a vulgaire. Xam nga nag nekkuñu ay mag, ay xale lañu. Dañuy jàngale ci terme boo xam ne moom la ñuy waxante ci suñu biir. Da ngay gis koo xam dafa vulgaire, ñu ne dafa jonge, jël ay fer rangoo ko, def ay ñàkk kersa, mën a wane boppam, wane ay partie ci intime am, ci kiyam, di ko exposé, di xaw a ñàkk kersa. Ñu ne kii dafa jonge, fekk xamul sax fa ñuy jonge. En général genre jigéen yooyu dañuy am jëkkër sax, mais duñu toog ci sëy ba. Waaw, parce que xamuñu lan mooy sëy. Faa baatu jonge, buñ ko jàngatee dëgg dëgg dëgg, ñu bari ci ñun dañ koy wax rek, mais defuñu ko, xamuñu ko. Mooy baat bi nga xam ni mooy dalinkoor.
Dalinkoor.
Damay dégg ñu koy woy, jigéen ñi ku nekk di ko challenge, naan man maay dalinkoor. Nga jég ku nekk moomee la ko sa bopp te duñ ca dara.
D'accord. Mu mel ni dalinkoor, définition bi nga xamante nit ñi jox nañ ko ak li mu doon bokkul.
Xamuñu sax.
D'accord, nga ñëw ñu tuuti ci dalinkoor, parce que xam naa ne intéressé nañu daal, dina intéressé mbokk internet yi.
Xam nga dalinkoor, man ni ma koy firee mooy jigéen joo xam ne kuy la ci néegu sëyam.
Kuy de moom day mbëkk.
Day mbëkk, di daanaate. Di yonuwaate ci lu baax. Xam nga sëy dafa bari ay spectacle yoo xam da cee am.
Da cee am, d'accord.
Daa mel ne làmb ju ñu tëgg, sëy, mariage. Jëkkër ak jabar ñoom ñaar.
D'accord.
Ñu taxaw. Dégg suñu yaay kenn la am naan xare la.
Xare la.
Boo ci juree doom jam nañu la. Léegi nag làmb jooju ñu tëdd, yéen ñaar la concerné. Mais dafa am ñu toog di seetaan. Ñii di supporter ci ñii, di supporter ñi. Léegi nag dalinkoor, boo nekkee jigéenu kuy boobu nga xam ne ci jigéenu sëy, obstacle yi nga xam day am ci biir sëy gi. Sëy bu ñëw rek da nga koy mbëkk rek mu daanu.
Ah ah, loolu doy na waar de.
Waaw, xam nga day am yoo xam ni ku góor ki moo koy indi.
D'accord.
Am yoo xam mbokk ku góor ki, am yoo xam ne ay xaritam, am yoo xam ne environnement bi ngeen di dund.
Bi ngay dund, d'accord.
Te yooyu yëpp ay obstacle la yoo xam ne day ñëw ci biir sëy bi. Léegi nag boo nekkee jigéen joo xam ne dalinkoor nga bu mat, kuy ngay ne kuy.
Kuy.
Waaw, bu ñëw rek da nga koy mbëkk mu daanu.
Mu jàll.
Nga dox, nga dox sa dox.
Leneen. Lu am solo.
Dañuy wax baatu jonge mais xamuñu ko.
Dëgg la.
Tey mi ngi mel ni ànd bu yànj tàng jër, nga tiim ko di jaaru di reetaan naan ak a sedd. Loolu jigéen ju jonge day am jikko yooyu.
D'accord.
Maanaam yu bari day jaar ci sa kaw, yu metti, yu tàng, ku ne di la xaar, nga faxas.
Nga muñ mu jàll.
Avancé jàll.
D'accord.
Ba pare nag xam sa borom kër dëgg, ba képp koo xam jóg na pour dugg seen diggante, mu làmbee day dëgër, day puus.
D'accord.
Parce que day xam ni kii terrain bii nii vidul.
Vidul, balisé nañ ko ba mu baax.
Am na ko fa ne koo xam ni fees na del place am.
D'accord.
Dana am ñuy dugg de, mais ku dugg day génn.
D'accord.
Waxin la nag, déggin la laaj. Ndax sëy dëgg boo ko dee def te yow yoroo jukkoy ëkk, doo toog ci sëy bi.
Doo toog ci sëy bi, dëgg la.
Waaw, ëkk. Xam nga ëkk?
Ëkk.
Waaw, ëkk. Ñu dégg olof xam ne lan mooy ëkk.
Ëkk, waaw, xam naa ko, mooy bant yu dëgër yooyu rek.
Ab ëkk ngay nekk. Soo bëggee sëy laa wax de, da ngay nekk ëkk. Wuy sama ndey, wuy wuy yaay yooyu jooy du ñàkk ci sëy de.
Ah, mënul ñàkk.
Mooy obstacle yi nga xam parfois dara ñëw dal sa kaw lu metti en tant que jigéen. Nga jooy. Daal ni wuyaay yooyu. Ñu nax la nga bàyyi mu sedd. Mënut a ñàkk ci sëy. Yooyu yëpp nag ci ki muy daal mooy jigéen joo xam dafa jonge. Ki jongewul du ko fa xaar.
Du ko fa xaar.
Doo dégg mag ñi wax sonn daw, tàyyi daw, bëgg a dee daw, doo fekkee dara.
Waaye ñu ngi koy wax de.
Mais sonn toog, tàyyi toog, bëgg a dee toog, doo wute dara.
Waaye doo wute dara.
Te loolu nag boo nekkul dalinkoor doo ko man. Li nu xuf rek nga daw.
Nga dem.
Tey xale yi nekk fii naan ñoom ñooy ay dalinkoor rek, ñoo jongeeg yooyu rek ngay gis.
Kese.
Xuuxal rek buñ leen ko defee ñu daw.
Amuñu fit.
Sëy amuñu fit. Te boo amul fit doo mën a sëy. Soo amul fit doo mën a sëy. Parce que doo mën a dékku dara. Xale yi ngay gis ni boo leen xoolee nga xam ni bu ñu sëyee du yàgg dara dara dara, dañuy tas.
Moo tax sëyu tas yi dafa bëri.
Parce que kenn préparé, waaw, kenn préparé wu leen. Ñoom ci seen bopp parewuñu sax pour dékku li nga xam ni moom moo nekk ci sëy. Kon daleen kóor gi, daleen kóor gi ngay dégg ñu koy wax. Ñu bari di challenge di ci teg seen bopp, duñ ca dara. Jegewuñ ko sax.
D'accord, kon lu jar a xoolaat la.
Lu jar a xoolaat la.
D'accord.
Baat la boo xam ne neex naa ay garaat la yoo xam neex naa takkal sa bopp. Mais nag pour nga dund ko dëgg-dëgg yombut.
pour dund ko, D'accord, ok. Alors li nga xamante ni moom moo di jonge, est-ce que jigéen rek la war? Góor tamit warul mën a apporter benn tuusam ci jonge bi ba nga xamante ni yëf yi dina yomb?
Xam nga Sénégal li gën a mettil sëy mooy loolu. Dañoo jàpp ni jigéen ñi kese ñoo war a jouer rôle bi.
D'accord.
Film bi jigéen bi rek moo ko war a jouer. Te acteur principal bi mooy ku góor gi.
Mooy ku góor gi, ok.
Faa ñaata jigéen nga gis, wax naa ko ci sama vidéo. Ma ne am na ay jigéen yoo xam dañoo takk. Leer naññ ni làmp. Di dox di doxal. Góor ñoo takk leen fay seeni làmp.
Fay seeni làmp.
Yenn saa yi nga gis jigéen xëy defar këram ba mu rafet. Préparé. Xolam sedd, mu naan tey damay bégal sama waay. Tey dama koy teral. Jël ci xaalisam. Dem seet la waaj a gën a bëgg mu toggal ko ko. Defar kër gi, préparé wu. Sañ sa ba jekk. Defar ba mu naay teg. Di xaar boroom këram ñëw. Mu teral ko.
Mu teral ko, lu am solo.
Ku góor ki ñëw. Wala ne carrément tey du neex.
Loolu dina metti de.
Tey du neex. Xolal damm sa moral.
Damm sa moral bi laay.
Déjà bu ñëwee sañse bi nga sañse rek mu gis ko. Mu war la wax mais lan moo xew tey chéri, bu tijjee bunt bi rek. Ndax cuuraay laa ngi koy xeeñaa su dul baadoo la. Bu ñëwee dalaa war a wax lan moo xew tey, loo ma naral.
Tey loo ma naral laay, lu am solo.
Ndax cuuraay li xeeñ na. Sañse bi am na, kër gi set na. Gis nga changement bi am.
D'accord.
Kooku war nga koo yëngal, tëbal ko tuuti ni ko lii lan la tey, loo ma naral? Mu ne la boo dugg see xam ko. Tëgg na mais tulli nga.
Tëgg na mais tulli nga.
Mais am na ay góor yoo xam nañ ma yàlla nañ ma baal ca ñamal ko ca ñama ko war a wax. Ay baadoola lañu. Bu ñu dugg see xam nañu am na loo nar, ci la ñuy damm sa moral, duñ la xool.
Mais loolu dina metti nag.
Du la xool, te jigéen boo ko xoolul da koy xam. Du la xool, da lay may pat te romb la, du la teg bët, du la xool. Yaa ngi xaar ñu ne la da nga sañse mais chéri lii lan la, doo ko dégg.
D'accord.
Kooku góoru baadoola la. Day roy romb, gis nga nag dalay créer problème nga mer. Ket da ngay gis jigéen nga daal dindi musóor bi ci saa sa teg ne. Simmee ko dem sa leneen lu oyof teg parce que découragé na.
Découragé parce que jigéen dafa bëgg ku koy complimenté.
Kooku tàkkoon na mais yaa fay ay lampam.
D'accord.
Kon góor googu waxuma la sax ñàkk a jonge, mais nañ ma baal jéggal ma ca ñama ko war a wax. Baadoola la.
Baadoola la.
Léegi nag boo gisee parfois jigéen di dem bay may jëkkëram t-shirt ak sër, looloo koy indi. Day dem ba dafay découragé.
Di ko sañse.
Waaw, di ko sañse, day découragé. Ba wàcce fekk mu sol t-shirt ak sër fii boppa.
Waaw, parce que Danaan lu ma def du ñu wax naa.
du la may dara. Danaan waaw, danaan jaru ko, dafa découragé. Am na ay jigéen yoo xam loolu la ñu dund. Jóge nañu seeni làmp tàkk, waaj a ñëw fay ko. Góor boobu nag dafa iñaane boppam.
Dafa iñaane boppam. Iñaane dañu dina iñaane ba iñaane boppam.
Waaye yooyu yu neex yi. Aljana yi. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ju baax mooy sa xaaji aljana. Nga am jigéen ju mel ni tijjeeku. Pare pour teral la. Nga ne ko noo bëgguma ko, toroxal ma.
Toroxal ma.
Toroxal ma. Am na ay góor yu mel noonu. Baadoo la, soxor, iñaan, iññati, iñañiñi.
Iññati laay.
Iññati boole lépp.
Boole lépp.
Nga xam ne baadoo la.
Complet la.
Complet bu raxul dara. Mooy genre góor yooyu. Te jigéen ñi ñu ngi dund loolu. Bu ko defee jigéen ji loolu dafay nekk ci xolam. Daf koy ronger. Day stressé wu, day am problème. Parce que li muy xaar moom tant que jigéen pour dund ko, dund ko.
D'accord.
Bari na fi ay jigéen yoo xam ne boo leen xoolee ci seeni bët, nga xam ne ñi dafa am loo xam dañ koo nam.
D'accord.
Suñu waxee nga xam ni dafa am lu ñu nam, suñu doxee nga xam ko, bu ñu soloo sax nga xam ko. Seen dara rek la wul, parce que li nga xam ne loolu la Yàlla wax ci sëy bi na ci nekk muy mawadda wa rahma. Wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma. Daan ne inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaroon. Loolu dafa war a am ci sëy bi, mooy nobante gi, bëggante gi, yërëmante gi, waxante lu baax, yërëmante, bàyyi wante xel.
Surtout lu am solo.
Jigéen nag li ma gën a bëgg mooy jëkkëram di ko remarqué, di xool acte yi muy teg, mu koy apprécier.
D'accord.
Te tey rôle boobu góor moo ko war a jouer. Moo tax man la acteur principal bi góor bi la.
Góor la bi lay.
Mais am na ci góor yoo xam tey boo leen nee mais chéri, ndax li ma sol rafet na sax, mu ne rafet na kay.
Xoolal baat bi.
Rafet na kay.
Loolu métti na.
Chéri, li ma togg neex na. Waaw, neex na kay.
Neex na kay, te waroo xaar ñu lay laajte ba xam neex na wala.
Neex na bi ñu la koy waxee sa xol day tàng yow.
Bilaay.
Kooku sax góor gu kooku tane na, am na koo xam ne xalaatoo koo laaj, doo ko dégg. Neex na, doo ko dégg. Pour moom loolu yëfi ñàkk fayda la. Xanaa xamoo am na ci góor yoo xam yegg nañ ci ñàkk a jonge, ñàkk xam sëy. Pour ñu ne la lii rafet na sax, Mënuñu ko.
Problème.
Pour ñu ne la lii baax na sax, Mënuñu ko.
Mënuñu ko. D'accord.
Duñ dañ la koy soxore wax. Am na góor yoo xam noonu la ñu mel.
Noonu la ñu mel. Macha Allah, am na solo, leeral yi am na solo bu baax a baax. Foog naa jigéen ñi tamit dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais parfois tamit dañuy gis jàngale jonge ci télé yi. Mu doon loo xamante ni si parfois Sénégal yi sax dañ koy ñaawlu. Est-ce que tamit noonu la ñu war a toogee di ko jàngale li nga xamante ni moom moo
Moom laa la wax ne la ñàkk kersa gi ak vulgaire gi day bari, dafa bari ci dëkk bi.
D'accord.
Gis nga ni ñuy sëyee, benn jigéen waru xoolal. Jigéen ñëpp xam nañu nu ñuy sëyee. Ñun boo juddoo ci suñu kër yi, fekk sa yaay ak sa papa, fekk say wujju yaay ñuy sëy, ngeen nekk ci kër gi, foofu ngay xamee lépp.
D'accord.
Amul benn xale boo xam mën nga ko woo tey naan ko nii la ñuy sëyee. Am na ci loo xam ne jaay sa bopp la ak jaay sa émission ak ñàkk kersa. Am na ci.
D'accord.
Mais amul dara loo xam tey yaa ngi koy jàngal jigéen loo xam ne jigéen xamu ko.
Jigéen xamu ko.
Am na ci yoo xam ni ni ma koy waxee rek, lool rek la.
D'accord.
Maanaam ak ñàkk kersa goo xam parfois da nga koy gis ci penc mi.
D'accord.
Mais nekkul jàngale jonge, nekkul dara. Jigéen ku ci judd boo sa kër ndey ak sa kër baay ngay xamee lan mooy jonge.
Lan mooy jonge.
Foofu ngay xamee lan mooy sëy.
D'accord.
Foofu ngay xamee nan nga war a nekkee ak sa borom kër. Mais am na ci loo xam ne comme la xew léegi, am na ci loo xam jaay sa bopp la, wane sa bopp, yu ci bari loolu la rek, mais du dara.
D'accord. Alors astuce yi nga xamante ne dañ koy yokk ci sëy pour yokk a neexal seen sëy, loolu lan la ci lislaam waa ak loolu tamit lan lay def?
Waaw, am na ci yoo xam ne yu naturel la, yoo xam te ni jigéen ñi xam nañ ko, yoo xam ne baax na.
D'accord.
Te dafay jàppale jigéen ci biir néegu sëyam. Yooyu naturel yi nga xam ne amul benn loo xam ne effet secondaire bu mu mën a def ci sa yaram, loolu jigéen ñi xam nañ ko. Te ñi ngi ci. Mais am na ci loo xam ne boo ko dee def rey sa bopp la. Te nag góor bi tax nga koy def, bis boo demee ba defatoo ko dina ko xam, muy benn. Ñaara ba bis boo demee ba am problème yow, ba feebar, dalay bàyyi dem seeti sa morom.
Seeti sa morom.
Kon nit ki li ngay def war ngaa ànd ak sa xel bu baax a baax, xool li ngay def nii lan la la mën a jëral, lan la la mën a jural ëllëg. Mën nga ci am bànneex tey, mais suba mën na la yàq. Te bu la yàqee, ku góor ki du la mën, dala fi bàyyi dem seeti sa morom.
D'accord.
Kon est-ce que jar na ko? Ni la Yàlla bindee suuxat ko, am na ay produits naturels yoo xam mi ngi ci réew mi te jigéen ñi ñu ngi ciy faju, ay karité, ay neb-neb, am na ci yeneen xeet yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi ko def, loo bëgg mën na la ko defal te du la gaañ, du la lor. Am na ci yoo xam mën nga koy naan mu lay faj, di la defar comme en tant que africaine, femme africaine. Mi ngi ci réew mi, nañ dem seeti yooyu. Mais am na ci yoo xam ne lor sa bopp la.
D'accord.
Foo jaar di nga feebar. Te bis boo feebaree mënatoo la nga mënoon. Waa ji dala fi romb dem seeti ku ko mën a. Kon ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Alors ki nga xamante ni si heure bu ko jëkkëram soxlaa rek daf koy fay, kooku noonu lan mooy àtteem ci lislaam?
Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam.
D'accord.
Jigéen boo xam tëdd na guddi, borom këram ni ko pëkk pëkk, mu sànni loxo. Nee na guddi googu malaaka yi dañ koy fanaanee rëbb ba bët set.
Ah, doy na waar.
Malaaka yi ku ñu rëbb, est-ce que di nga échappé?
Déedéet.
Doo échappé.
Doo échappé.
Te ci merum Yàlla nga fanaan guddi googu, boo ci deewee da ngay dem safara yow. Am na ci jigéen ñoo xam balaa ñu neexee seen jëkkër yi fin de mois jot.
D'accord.
Ñu xam ni fayeeku na, am na xaalis. Ci lañ koy doog a nangoo jox seen bopp. Ci lañ koy doog a neexal, ci la kër gi doog a neex. Bu weer wi soree ñu tëjaat lépp. Waa ji jënd na sa àjjana bu yàgg.
Te yëgoo ko.
Te yëgoo ko.
Loolu doy na waar de. Te Yàlla.
Jigéen ñaa ngi koy def. Balaa ñu mën a neexal waa ji weer wi dee. Kër gi neex, xaalis am. Bu amatul xaalis ñu tëj seen bunt. Am na fi ay jigéen ñoo xam seen jëkkër balaa ñu ànd ak ñoom may leen xaalis.
May leen xaalis ba pare. Loolu bu ci doom sosoo.
Doom ju bon lay nekk. Doomu intérêt lay nekk.
Doom joo xam du am barke lay nekk. Doom joo xam ne Yàlla du ko gërëm. Doom joo xam ne Yàlla du ko bëgg. Malaaka yi dañ ko fanaane rëbb ci guddi googu. Ci la la bàyyam xeexeeg yow wala mu may la xaalis ba am la ko margale ak xol bu tàng. Nga am ci doom. Doom jooju nekkul doomu yaakaar de. Moo xale yi ngay gis fii ñuy mbëkkee di gajjaatee ka rayaatee ko def yu kenn xamut. Ci xeet yooyu rek la ñuy sosoo.
Mel noonu lay
Xol bu tàng. Sa jëkkër balaa mu jot ci yow xolam tàng. Mu xeex ak yow ba mën la doog laa am. Wala mu may la xaalis nga koy chantage pour mu mën a jot ci li nga xam ne moom moo ko moom.
Moom moo ko moom. Tam waroon yomb si moom.
Kooku doom bu fa sosoo musiba naaru laay lay nekk. Jigéen ñi nañu bàyyi yooyu, yu doy waar la. Te ñu koy fowe. Am na ñoo xam dañ koy fowe. Naa la weer su deewee damay kii nag ndax xam naa ne xaalis am na. Ma bàyyi bu weeru sore duma ci sonn. Mel ni sëy bi moom intérêt la. Nañ ko bàyyi.
Lu am solo la. Alors yaa Seyda, nga ñëw tuuti rek ci dëddale, parce que dañu gis sëy yu bëri, dañuy gis début bi day neex, ñu am entendement mu neex trop, mais ñu jékki-jékki rek ku ne jaar yoon ba tas sax da ciy am. Dëddale lan la ci Yàlla suñu borom?
Xam nga Yàlla dafa wax ci Alquran ci wattaba'u maa tatlu shayaatiina ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walakina shayaatiina kafaru yuallimuuna naasa sihra. Daf ko tudd ci Alquran, wax nit ñuy jàngalee njabar ak ni ñu koy defee ak ni ñuy dëddalee nit ñi, mais daf ci cité. Ci aaya bi dafa gudd de, mu cité nit ñuy teqalee jëkkër ak jabar. Kon am na de jëkkër ak jabar yoo xam dañoo bëggante, def seen mariage, nga gis leen ñu kontaan di ànd def seen lu dem yel ñëw nekk ci kër gi kontaan, am ku taxaw jóg du ci boole wax ju bari. Day dem dëddale leen, yóbbu kii daal ba Kajoor, yóbbu kii daal ba Saalum, ñu jékki-jékki commencé di rayante. Sëy boo xam matagul 2 mois, 3 mois.
2 mois, 3 mois mu tas.
Ñu ne déetawaay mu tas. Fekk dara jaaru fa lu dul loxo.
Loxo bilaay.
Yonent bi nee na nag nit du nekk jullit, duñ ko valider lu dul ñaari ñii dañ cee mucc, jullit ñi dañ cee mucc. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne sa làmmiñ ak sa loxo.
Ak sa loxo, d'accord.
Nga fexe ba ñaar ñuy sëy, kenn ki su ma gisee sama morom day mel ni gaynde laa gis ci kër gi. Kenn ki ni su ma ko jegee day mel ni comme douche moo may xeeñ. Kenn ki ni su ma génnee dama koy namm de, di ko bëgg a woo téléphone, seen waxtaan di neex, ngeen di communiquer, dama la namm, maa la raw, mais buy dugg si ci kër gi day mel ni xal lañu boyal teg ci xol bi, fekk dañ leen a dëddalee. Yonent bi ne nag kii def jëf yi ñi def nii, xetu aljana du leen xeeñ, du ñu dugg aljana. Maanaam ñiy dëddale nit ñi du ñu dugg aljana. Waaw, xoolal àq boobu ñu bëggante, nga fexe ba teqale leen. Ñu bañante, ñu bëggante woon démb, tey ay noon lañu. Da ngay gis ñoo xam dañuy dem ba dañuy jamante, gis ñoo xam dañuy dem ba sottante ay ndoxi tàng, ngi ñu dem ba ay rayante rayante, fekk dañu leen a dëddale.
Mooy lu mujj rey.
Nit bëgg nit, bëgg ko, def ci moom lu ne, fayal ko mu jàng ba takk ko indi ko ci kër gi, nara ànd ak moom, ñu def seen dund ñoom ñaar. Yenn saay sax ay njaboot nekk ci, nga tasaare njaboot googu.
Doom yi jaaxle.
Tasaare mooy mais kii def lii am na fit de. Fekk ay jëkkër ak jabar yu am ay doom.
Wallaay, nga tasaare leen.
Nga fexe ba tasaare leen, xale yi tasaaroo. Ñenn ñi mën nañ dem ba nekk di jaay seen bopp ci mbedd mi. Ñenn ñi mën nañoo dof, ñenn ñi seen liggéey yàq. Fekk yow sa loxo la yow. Ndax teqale bi nga teqale yaay ji ak papa ji attanuñ ko.
Est-ce que loolu boo dee nit la sax, boo tëddee di nga nelaw?
Boo dee nit. Boo dee nit, wax nga lu am solo. Boo dee nit mbaa nga yor xolub jullit. Mais am na ñoo xam ni bu kii dee jooy loolu moo leen di reetaan loo. Waaye nag bàkkaar baa ngi mel na jëmm di la xaar.
D'accord.
Loolu nga def mi ngi mel ni jëmm di la xaar. Ree nga tey, mais suba di nga jooy, parce que lu mu yàgg-yàgg di ngeen taxaw ci kanamu Yàlla, te Yàlla dina leen atte. Mais sooy njibar nga jibar sa jëkkër.
Am solo.
Mais fekk nit ak nit ñu bëggante, nga fexe ba dëddale leen, ñu bañante, dem bay rayante, tasaare njaboot yooyu ngi ci réew mi. Te ñu koy def dañ koy def pare toog na aj seen tànk, yaakaar ne dara xewut. Ma ne bàkkaar baa ngi mel ni nit taxaw di la xaar, te foo jaar dina jàpp ci sa loxo ba ngeen taxaw ci kanamu Yàlla. Te bàmmeel mi ngi lay xaar. Nit ñi nañuy ragal. Nit ñi boo leen xoolee léegi da ngay xam ne ragalatuñu dara. Maanaam seen bànneexu tey jaral na leen lu ne.
Lu nekk, dëgg la.
Te yow mën ngaa fexe ba dëddale ay nit, fexe ba jël jëkkër ji téye, suba nga dee. Gis nga ko fi, suba nga dee.
Sax wala fa nga koy defee sax nga dee, ndax lépp
Am na ci yoo xam ne fa nga koy defee fa ngay faatoo.
Dëgg la.
Kon nit nay ragal di xalaat lii may def nii lan moo ma ci mën a fekk. Est-ce que li may def nii dinaa ko jariñoo? Yenn saa yi nga liggéey jéeg ba mu dem.
Nga ñëw toog.
Te dootoo am jàmm. Ndax mooy xolu jëkkëram. Moom la jëkkëram bëgg.
D'accord.
Dem na de, mais yow ci sa bopp xam nga ni dundoo lu neex ci kër gi.
Bégoo, xàppi woo.
Ndax xam nga li nga am nii ay pexe moo la ko am.
D'accord.
Kenn nobu la, kenn la ñu nopp, fexe nga ba mu dem. Mais xam nga ni moo nekk ci sa xolu jëkkër. Loolu nag, loolu est-ce que loolu neex na?
Jaru ko sax.
Neexut. Te leer na yow li nga am nii, lu mu yàgg-yàgg di nga ko ñàkk. Te bàkkaar baa ngi lay xaar. Kon jigéen ñi ñu ngi koy jënd loo xam ne jaru ko.
Jaru ko.
Nañ ci bàyyi xel, xaw a ragal tuuti. Nañu ragal tuuti.
Sóoraale Yàlla.
Nit ñi léegi dañoo ñeme ba mu ëpp.
Nañu ragal bàyyi teqale nit ak nit. Te loolu mi ngi ci dëkk bi. Am na koo xam ne nag mën nga koo laal. Mais bis boo ko ne cof, yow dootoo toog yow.
Dootoo toogati.
Fu tàng jër ngay toog.
Du ñëpp la ñuy laal.
Te ñëpp a ngi ci nit ñi. Nañ ci bàyyi xel. Yenn saa yi nga bëgg a dëndale nit yow, nga jóg dem yow. Yenn saa yi nga bëgg nit dem, yow nga jóg dem.
D'accord, alors am na solo, mais balaa ñuy tëj rek nga dikkal ñu ci bàkkaaru li nga xamante ni moom moo di tuumaal nit. Parce que tuuma dafa nekk loo xamante ne nag lu rëy la. Te dafa bëri léegi.
Kenn mucc ci.
D'accord.
Yonent bi sax mucc ci. Yonent bi tuumaal nañ Sayyidatuna Aïcha ci njaaloo. Ba Aïcha génn kër gi dem kër baayam. Yonent Yàlla Muhammad laa lay wax de. Wax ju bon dugg na këram. Ñu tuumaal Sayyidatuna Aïcha en tant que Aïcha ummul muminina. Ñu ne dafa njaaloo. Ak taalibe yonent Yàlla Muhammad. Xam nga li metti woon na de.
Trop trop.
Histoire bi jóg. Ñu revue de presse ko. Ñii def ko ci seen ligne yi, journaux yi, sites yi jël ko def ko débat yi, télé bi, télé yi fu ne di débat. Ñu ne lan Aïcha dafa njaaloo. Dem ba yonent bi mel dafa xaw a gëm loolu.
Wax, d'accord.
Ba suy nuyu Aïcha danaan ko noo fanaanoo. Aïcha dem ba jóge kër yonent bi dem kër baayam toog. Ndax tuuma, wax ju bon.
Wax ju bon.
Kon wax ju bon yàgg na ci àddina. Yàlla dem ba ni ko xam naa li ñuy wax naqar na ci soxol bi.
D'accord.
Waaye nag wasbir wa ma sabruka illa billah.
Macha Allah.
Loolu dal na yonent bi. Kon kenn muccut.
D'accord.
Wax ju bon yàgg na ci àddina. Tuumaal nit, sosol ko, bañ ko. Ndax iñaan moo tax Yàlla ni yonent bi musulu ci ñooñu.
Musul ci ñoom.
Wa min sharrin xaasidin xaasidin xaasidin, booba ma nga lay tuumaal. Faade lii, faade laa, nekk ci yow suba ba ngoon. Ku mu xam ne sax sa noonu la, mu dem xaritoog moom, di lay yàq, di la tuumaal. Léegi nag idaa xasada nag mooy bu demee ba xeeb loolu, jóg nag dem di la yàq. Ci njabar, di la liggéey pour toroxal la. Loolu am na ci réew mi. Waaye gis nga ñooñu tardé rek, xol bu naqari rek. Foo leen fekk nag, seeni tànk day poussière, duñ ko yëg. Ndax waaw, parce que gor yi ñuy sosal moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni du nekk sang.
D'accord.
Ku mel noonu du nekk mukk sang, donte armoire am fees na ak ay jasineer. Ndax jikko ak xol mooy taaral nit. Mooy tax nga am joie. Moo tax ngay mën a bég di belli. Du yére. Da ngay gis ko sol yére mel ni bu ma la ko waxati doo ko bëgg a xool. Loolu ca xol bala. Moo tax ñi nga xam dañuy wër di tuumaal nit ñi, di yàq seen der, di sosal nit ñi. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, du ñu nekk ay sang mukk ci àddina. Foo leen gis da nga leen di yërëm. Yàlla da leen di natt natt boo xam ni seen xol du mës a sedd. Ndax ñi ñuy tuumaal di yàq seen der, toujours Yàlla da leen di dimbali. Da leen di dimbali, mu ciy teg bëtam, xolam di gën a tàng, xolam di gën a metti. Fu mu toll du lijjanti boppam de.
D'accord.
Nit ñooñu rek lay lijjanti. Ba ñëpp raw ko mu tardé. Te moytul ma nag borom ndey ju liggéey.
Borom ndey ju liggéey.
Nee nañ boo ko dee tuumaal di ko fexeel, yéene ko fande, xolal day réer ba suur. Yow nga jonkoon toog di ko xaar pour mu torox.
Pour mu torox.
Nga jonkoon xaar di ko torox. Moom mu réer ba suur. Jëndal la chandise mbaa mu jëndal la dibi. Romb la, fekk la fa nga jonkoon.
D'accord.
Fa nga xam ne jonkoon nga ba torox fa di ko xaar pour mu torox. Mu romb la, may la nga reer. May la diim la ba pare yóbbaale la ci oto. Waxin la.
Waxin la, dégg lay laaj.
Kon ñi topp nit ñi di leen sosal, di leen tuumaal, ñoom dañuy dem ba dañuy torox te duñ ko yëg. Dañuy dem ba dañuy tardé. Chaque jour mu romb la nag ak oto bu bees, nga naan ah bii la jëndati, da koo àbb de, da koo leb. Bu subaa mu jëndaat beneen, nga naan da koo àbb, da koo leb. Yenn saa yi sax mu romb ni la mais frère yëgal ma yóbbaale la.
D'accord.
Torox nga te yëgoo ko.
Torox nga te yëgoo ko, te moom sentiru ko sax.
Yëgu ko. Yëgu ko parce que mi ngi ci yeneen. Bari na koy tëdd di xalaat, di yendu ci moom, di ko jëw, yëgul ni yow yaa ngi existé, yëgul ni yaa ngi ci kaw suuf. Wallahi yëgu ko. Talu la. Parce que la mu yanu talu la, xamul ni yow yaa ngi dund.
D'accord.
Et pourtant yow yaa ko teree, yaa ko yaa moom moo la teree nelaw, moo la teree lekk, te yëgu ko.
Yëgu ko.
Maa nga mere nit, yëgul ni yow yaa ngi ci kaw suuf. Yooyu yëpp da ngay sonn. Nit ki yëgu ko. Nit ki yëgu ko. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel.
Suñu dernière question rek, dañ ma jox bëgg nga joxe benn message en tant que jigéen boo xamante ne si jàngalekat nga, te boo waxee tamit Sénégal yi déglu, porteuse de voix nga. Parce que dañu fi ñemmeeku ay séries yoo xamante ni si jigéen ñi di def ak góor ñi di sangu ci piscine yi, di def loo xamante koo nekk xam ne si nekkul sa jëkkër. Sénégal yëpp di ci yaa di yee di ci yaat bi que loolu dafa nekk loo xamante ni si rafetlu wuñu ko. En tant que jigéen, ban message ngay joxe?
Waaw, man de message bi nga xam ne maa ngi koy lancé sama sœur yi. Samay sœur, samay soppe, ñoo xam dama leen a bëgg. Ba ñëpp ne man may avocat jigéen ñi. Di leen xeexal fu nekk.
D'accord.
Dama leen di wax ñu ñëwaat.
D'accord, lu am solo.
Nañu indiwaat seen xel. Dama leen di ñaan, bu dee vidéo bii jot nañ ci.
Dinañ ci jot, incha Allah.
Nañ toog ñoom kese ci seen néeg, ñu xoolaat li ñuy def.
Incha Allah, yeddaat.
Ëllëg lan la leen mën a jural ñoom? Waaye ay jigéen lañu te opté nañu pour ñu dem sëyi. Te ñaan nañu Yàlla am ay doom. Te seen biir yooyu, ay wëlli yu mën nañ cee ne. Ay sëriñ mën nañ cee ne. Ay ministre mën nañ cee nekk. Ay taalibe mën nañ cee nekk. Lu ne mën na cee nekk. Boo defee loolu te bàyyiwoo xel sa bopp, ëllëg dama laa jëlale yow, ndax lu mu yàgg-yàgg di nga mag de.
Dëgg la.
Lu mu yàgg-yàgg dina am âge boo xam ni boo ci tolloo ba ñii di la def loolu li soxlaatul la, dañ lay naan teg ni tege seeti sa morom.
Dëgg la.
Bés dina ñëw nga toog ci sa sajaada di wird, di jaamu Yàlla, ndax mag mu ne nag bëgg ngaa jege Yàlla. Boo dul mag mu bon, tuub nga, yaa ngi jaamu Yàlla, nga jekki-jekki xool ci internet bi di gis sa vidéo yi.
Muy circuler.
Nga gis ci télé yi ñuy teg say série, ngay gis fu nekk ñu lay teg. Fekk booba tuub nga, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi ci sajaada bi. Boo sañoon ñu dund ko, mais kenn dootu ko dund, c'est trop tard. C'est trop tard, parce que jàll na. Yow laay wax de, yow ci sa bopp, yow mi ko def. Léegi jàll na lool, sa doom nekk na sëriñ, yor ay taalibeem, ñu koy partager vidéo yi, naan ko xoolal sa yaay. Xoolal politique bi fi ñu toll. Sa doom am lu muy yóotu, bëgg a nekk ministre, bëgg a nekk président, ñu jël vidéo yi naan ko xoolal sa yaay.
Jara bàyyi xel.
Ay waay, sama sœur, bàyyil xel ci lii ma lay wax. Gis nga buzz bi, buzz 3 fan kese la. Te série bii ngay joué, xamoo sax ndax dina yegg. Ndax Yàlla moo yor bakkan.
Moo yor bakkan.
Mën ngay joué film, fa nga koy joué, Yàlla jël sa bakkan.
Lépp mën.
Gis nga ku taxaw ci plateau génn àddina. Gis nga koo xam dafa taxaw di woy génn àddina. Gis nga kuy fecc génn àddina. Gis nga kuy tëgg génn àddina. Te ku ne na nga deewee noonu ngay dekkee.
Ku ne ni nga deewee noonu ngay dekkee.
Ku ne ni nga deewee noonu ngay dekkee.
Doy na waar.
Sama xarit yu jigéen ñi, sama sœur yi, dama leen a bëgg.
Macha Allah.
Te dama xam ni lii ñu leen di def, seen yaram yi moo gën a foor lépp. Jigéen, Yàlla da koo tudde aw saar. Jigéen, Yàlla da koo tudd ci Alquran. Jigéen, Yàlla da koo utal ba utal ko déguisement boo xam ni Moom la war a sol.
moom la war a sol.
Xam nga pour lan la? Pour ñu respecter ko. Qul li azwajika la wax yonent bi, wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yudayn wa kana Allahu ghafuran rahima.
Macha Allah.
Yàlla dafa fonk jigéen ba utal ko déguisement boo xam nee na jigéen dee ko sol, ndax góor bu la bëgg dina la respecté. Te boo génnee kenn du la wax ah.
Accam.
Mais war naa ëppale boppam jigéen di futteeku, ñu lay tiim di la filmer, muy daw ci ay internet.
Muy doon loo xamante ni day yàgg.
Nit ñi di ko xool. Mu nekk lu yàgg. Dama naan parfois duñu xalaat. Dañuy jàpp ni lii tey rek la, suba amul.
Suba amul.
Suba lu jar a bàyyi xel la.
Jar a bàyyi xel.
Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Sédd la.
Xale buñ ne nag suba nga yaakaar ne tabaski la. Waaye am na yeneen guddi, am na yeneen di bëccëg yoo xam ñu ngi ñuy ay ayloo. Te balaa ñu ñuy bàyyi màgget loo ñu, balaa ñu ñuy bàyyi ràppal suñu yaram yii, balaa ñu ñuy bàyyi guddeeg bëccëg yooyu dugal ñu bàmmeel.
Lay lay.
Kon sama sœur yii di def loolu, man maa ngi leen di ñaan en tant que seen xarit,
Macha Allah, lu am solo.
en tant que ku leen bëgg lu baax, ndax xam naa ne sax mën nañ may seetaan, mën nañoo nekk sama soppe. Dama leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla ñu arrêté lii. Nañ ko arrêté.
Ñu arrêté ko.
Parce que nag lor rek la leen di jural, waxuma la dara. Mais yonent bi nee na al aynu xaqun wa lisaanu xaqun. Bët dëgg la, làmmiñ dëgg la.
Dëgg la.
Te am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd loolu yàqu na.
Yàqu.
Am na bët yoo xam ne lu ñu xool loolu yàqu na ba ci biir bàmmeel. Kon maa ngi leen di ñaan, ndax lu ma naqari la nag. Naqari na ma torop torop torop, ndax man may seen avocate.
Macha Allah.
Naqari na ma torop torop, yi ma xam maa ngi koy gis. Mënuma ci dara nag, wax rek laa mën.
Wax rek nga mën.
Mais Yàlla xam na ni naqari na ma. Ndax ñun am na luñ ci xam, am na luñ ci dund. Am na ko fi mës a joué benn théâtre, fu teekuwul de, jal-jali kese la takk.
Jal-jali.
Mais doomam màgg na nekk kilifa, ñu topp ko di ko ñaawale.
Ba léegi.
Jal-jali kese.
Xoolal loolu.
Tey ana kiy simmeeku, ana kiy futteeku, ana kiy dindi silibam, ana kiy wane yaramam?
Doy waar la.
Maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi ko. Lu ma naqar la ci sama xol. Li ngeen ma laaj yëpp, lii moo ma ci gën a neex.
Gën a neex, d'accord.
Ndax dama leen a yërëm. Xale yi dama leen a yërëm nit ñi exposé woon yi. Wallahi dama leen a yërëm. Ndax damaa xam ne ëllëg dina ñëw ñu jooy. Am na sama benn mère boo xam ne Grand Dakar laa dëkkoon. Dafa mës a lëmbal. Ñun boobu ay xale lañu. Mais dañ daan def bu sabar amee dañuy jóg rek yëkkati seen sër di wëndeelu ci sabar gi di lëmbal. Billaahi te ay mag la ñu woon. Ñun dañ daan dem di seetaani lëmbal yooyu tàkkusaanu Grand Dakar. Ñi ngi may dégg. Am na koo xam ca lëmbal jooju la bokkoon. Daf maa wër ba gis ma. Ni ma damaa bëgg nga waxal ma Bougane. Damaa gis sama benn lëmbal boo xam ba ma ko lëmbalee yàgg na. Te léegi damay dóor bii.
Di kurus.
Naasiral xàq lay dóor.
Oh.
Léegi day wérd. Dafa tuub. Man damaa bëgg ñu dindi ko, ma ne ko loolu Bougane mënu ci dara.
Mënu ci dara, ndax bu ko dindee sax keneen yoraat na ko.
Bougane mënu ci dara, loolu tas na ba pare. Daf koy rëccu te mi ngi toog tey du tudd Yàlla di def salaatul faatiha bu gotul gis loolu. Te ñu ngi ko koy tegal.
Te ñu ko tegal la.
Kon xale
yi nga xamante ni ñu ngi koy yokk seen yaram yi di da xotti sa yaram di ci def dara. Loolu lislaam kii na ko.
Nangu ko. Képp koo xam ne yaa ngi soppi soppi Yàlla, yaa ngi dindi li nga xam ni loolu la Yàlla def, yaa ngi changé sa bopp.
Pour rafetaat.
Baaxul. Xanaa xamoo jigéen ji nga xam bakkanam dafa rëy rek am na góor goo ko bëggee noonu.
Ah.
Waaw. Jigéen ji nga xam dafa ñuul ku am na ku ko bëggee noonu. Ku xees am na ku ko bëggee noonu. Ki tuuti am na ku ko bëggee noonu. Ki rëy am na ku ko faa. Yàlla nu mu la bëggee am na góor, gis nga li nga naan lii mooy cat ci yow, am na góoru xam bu ñëwee Yàlla mbëggeelam foofu la koy jaarale. Rawatina ñiy tëdd nag, ñiy tëdd ñuy wal seen ween yi, di yokk seen ansi. Ñaata nga gis ay ansi yu raté?
Bëri na.
Ñaata gis ay jigéen yoo xam dañ doon opéré far dee fañ doon opéré? Ñaata gis ay jigéen yoo xam dañ doon piqûre pour xees dee? Looy wax Yàlla boo taxawee ci kanamam?
Moo ma jaaxal, doy na waar.
Ci bàyyi xel nit ñi nañ gëm seen bopp. Ni nga mel, valoriser sa bopp yow jigéen.
Macha Allah.
Diwul, sangul, defara sa yaram ba mu rafet. Gëm sa bopp, xam ne nii nga mel am na góor goo xam ni bëgg na la ci.
Dëgg la.
Jigéen jikkoom mooy taaram. Jikkoom mooy ay valeur am.
D'accord.
Jikkoom moo koy taaral.
Macha Allah.
Nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah. Yaa seetaan rek nga tàggatoo ak mbokku internet yi, waxtaan bi neex na tey moom, macha Allah. Kontaan naa franchement.
Macha Allah, jërëjëf.
Nga joxale waaye numéro bi.
Daara ji di leen jaajëfal bu baax, di kontaan ci yéen, parce que parfois dañuy gis yoo xam day xew ci pénc bi, surtout sunu sœurs yi ak suñu doom yi.
ñi nga xamante ni
Ñu bëgg a jàllale ay message, mën ko jàllale ci yéen, ngeen jàllaleel ñu ko, du ñàkk. Parce que am naa ci ay ñoo xam ne dëpp nañ ci loolu. Am na koo xam da doon jaay boppam. Da doon jaay boppam. Émission bu mu déggoon may wax lii, ci la ñëwee ci man. Tey jii boo ko gisee tubar fakal la. Tubar fakal la. Donc loolu rek, yërmande googu rek la ñu am ci ñoom pour ñu ñëwaat di leen jaajëfal, di la jaajëfal faa sama sœur, di la ñaanal bu baax ci ni ngay liggéey ak tubar fakal la, ak Ibrahima, di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal internet bi nga xam ne ñooy partagé, di aimer, di commenter, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Jàllale numéro bi.
77 la, 535 96 50. 77 535 96 50 mooy numéro daara ji. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah, merci. Jërëjëf yaa Seyda, kontaan nañ bu baax a baax ci waxtaan bi, am na solo lool lool, macha Allah. Foog naa ku ko déglu di nga ci jëriñu bu baax a baax. Di kontaan aussi tamit ci li nga xamante ne moom moo disponibilité bi ak temps bi nga xamante ne may nga ñu ko ñu waxtaane ko. Foog naa ko sénégalais yi tey ji kontaan nañ bu baax a baax, comme ñun nga xamante ne ñoo ko doon def ni ñu kontaane. Di gërëm ñi nga xamante ne moom moo di internet yi ñu toppoon boobu ba léegi, di leen wax ngeen wéy di abonné, di continuer di ñu topp, di partager suñuy vidéo, di bës cloche de notification bi pour que ngeen di jot à temps li nga xamante ni moom moo di suñu vidéo. Ma gërëm ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima, moom laa àndaloon ci caméra bi, di Fara mu Serigne Saliou moo leen nekkaloon ci micro bi. Di leen jox dig daje yeneen i invité ak yeneen émission. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.